Asalaamaaleykum Sénégal, asalaamaaleykum mbokk amateurs yi.
Le 22 mai, arène nationale.
Man Boy Niang, le fils de De Gaulle Thiapathioly, maa leen di jox rendez-vous.
Mama Lamine Garga 2, drapeau Abdou Karim Sall.
Ci combat Kajoor Production, muy Ibrahima moo ko tëgg, muy Kajoor Production, muy combat bu rëy, combat espoir.
Maa ngi ci woo soppe yi, di ci woo am di jàmm yëpp.
Ñu ngi leen di jox rendez-vous foofu. Man Boy Niang dinaa fa ñëw incha Allah, di fa woo sama fans yi ak sama am di jàmm yi. Bu jeexee rek jeex na, dagal neew.
Di leen nag Eumeu Sène dina dugg si ak culture séeréer, dina maye tamit aussi culture joolaa.
Aja mbokk yi, ñu ngi leen nuyuwaat bu baax, di leen ziar. Ki ñu jokkaar lool xam ngeen ko, Mor Diouf. Mor Diouf, coordonnateur Jàmbar Production. Comme ni ngeen ko seetaane barki démb rek, combat Siteu ak Papa Sow taxaw. Yaakaar naa ne jàpp nañu date bi, dem nañ CNG. Yaakaar naa ne démb dama lay nuyu, bàyyi la nga nuyu mbokk internet yëpp, ñu waxtaan lan ngeen jëlee ci CNG ba. Maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, Mor.
Waaw Lamine, ñu ngi lay ziar. Waaw, di nuyu mbokk internet yi suivre di TV yëpp, ñu ngi leen di nuyu ku si nekk turam ak santam. Waaw, di nuyu tamit staffu Jàmbaar Production bi yëpp. Waaw, di teg nuyoo bi si loxo Mansour Ba ak équipe bi ma si àndal yëpp di liggéey. Waaw, ñu ngi nuyu gaa yëpp daal. Waaw, di rafetlu sa liggéey bu baax.
Comme ni ma ko waxee rek, dem ngeen CNG démb, diggante démb ak tey, lan ngeen jëlee CNG ak lan moo waraloon seen tawaay?
Waaw Lamine, en fait dem nañ démb CNG ak tey. Soo gisee Jàmbaar Production, comme ni ñu koy waxee, dañu tëgg mbëri, mais faw ñu ut solution tamit pour mbëri mën a bëree si saison bi. Waaw, loolu moo nu yow moo taxoon ñu jóg sol suñu dàll ñun ñëpp, staffu Jàmbaar Production bi yëpp, dem gis le président du CNG. Ñu ne ko suñu ambition en fait mooy Siteu Papa Sow, naka la ñuy def pour mu date bi bañ a sori. Ban si waxee ak président bi, waaw, ñu ngi koy nuyu au passage, muy Bira Sène, moom it mu yombal lépp. Ne wax dëgg Yàlla, événement yu mag yi, ah, làmb da koo soxla, amateur yi soxla ko. Kon nag ñun membre CNG yi, soo ngeen ñëwee envers ñun, du dara loo xam ne tamit dañ leen koy xañ pour ngeen am date bu baax bu ngeen ko mën a organiser. Waaw, tey ban waxtaanee loolu, tey ñu revenir aat, demaat gisaat Njàmbe, waxtaan ak ñoom, ah, ñu jox nu le 6 novembre.
Officiel.
Waaw, maintenant c'est officiel, Siteu Papa Sow le 6 novembre la incha Allah te 2022 bi. Te incha Allah dañu bëgg ñaari mbër yëpp suñ jógee le 6 novembre, muy Siteu di Papa Sow, ku si nekk ñu joxaat la avance pour nga mën a préparer 2023 bi. Waaw, parce que tamit waruñ tëgg mbër yi di leen tënk si ay un an, 2 ans pour combat di am, ndax mën na ne temps yombul, te tamit ñii seen carrière lañ yor, te tamit làmb seen métier la. Kon nag suñ gisee loo xam ne lu jege la rek, dañ koy def pour mbëri mën si bénéficier wu. Parce que tamit sport mooy gagné boobaa, muy ku daan ak ku daanu ñëpp di nga amaat possibilité amaat beneen combat si saison bi quoi.
Pour nga am date, pour ñu jox la date, ci lan ak lan ngay tënku? Maanaam CNG, pour ñu jox la date, lan ak lan ngay def pour ñu jox?
Waaw, CNG pour ñu jox la date, mën naan ne yomb na. Su dee da nga tënk ak ñaari mbëri ba déggoo ak ñoom, da ngay indi ñaari licence su mbëri, def sa demande date ak sa caution. Soo ko indee rek, soo régulariser, di ñu valider la sa date. Loolu kese la, yomb na quoi, nekkul lu jafe quoi.
Caution bi, est-ce que joxe ngeen ko CNG?
Waaw, caution bi joxe nañ ko, licence Siteu Papa Sow yi ñaar yëpp joxe nañ ko, demande bi tamit dugg na. Maanaam lépp lu yoo xam ne promoteur dina ko def pour am date bu baax, waaw, Jàmbaar Production def na ko daal. Waaw, c'est officiel, le 6 novembre incha Allah bëgg nañ ko def événement bu mag, événement bu rëy, ku nekk sentir sa bopp, parce que dañ ko bëgg a def avant mondial bi. Waaw, bëgguñu tënk mbëri yóbbu leen ay un an après mondial di leen sonnal. Waaw, wax dëgg Yàlla bëgg nañ ko def événement boo xam ne si novembre bi lay nekk. Di woo partenaire nag ñu gungeenu si. Am na ñun siy waxal. Waaw, di woo tamit yenn télévision yi ñu gungeenu si. Am na ñoo xam tamit ñu ngi signalé pour l'instant, bëgg nu si accompagner. Mais tëjun suñ porte, ñun Jàmbaar Production tëjun porte bi. Pare nañ pour partenaire yëpp, kun si déggool dinañ ànd yow liggéey si Siteu ak Papa Sow, parce que tamit mënuñ gis événement bu ko gën a rëy si làmb. Waaw, soo xoolee Siteu récemment mook Papa Sow, gis nañ nam def arène nationale bi. Ay ténor yu bëri bëri nañ arène nationale, la Siteu ak Papa def arène nationale, gisul ñu def ko fa. Mooy wax ne tamit dañuy lancer appel rek partenaires yi, sponsors yi, télévision yi, képp koo xam ne projet bi intéressé na rek, am nañ équipe boo xam ne mooy dox loolu. Waaw, si wàllu sponsoring, wàllu télévision, parce que tamit Jàmbaar Production label bu mag la. Ku si nekk ak rôle booy joué. Ñii ñoo yor montage combat yi, ñii yor promotion combat yi, ñii ñooy yor wàllu sponsoring quoi. Waaw, c'est bien organisé, parce que tamit bëggun làmbatu.
Équipe boo xam ne 2 ans ñu ngi waxtaan. Xam nga boo soo ñëwee rek pour nga def différence day yomb daal. Waaw, loolu la demee.
Comme ni nga ko waxee, Siteu Papa Sow, yaakaar naa ne bu fekkee wàllum promotion la rek, am na ko ba pare, parce que dafa am lu amateur yi doon xaar ci ñoom te ba léegi joxeguñ ko. Mais li gën a liy tiital nit ñi rek, li nga xamante ni tey war ngeen koo dalale xelu nit ñi rek, mooy côté sécurité. Ndax fas ngeen yéene jël seen i matukaay ba mu mat sëkk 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 ci plan yëpp?
Waaw Lamine, dès maintenant wàllu sécurité, comme ni ma ko waxee avant, prévoir nañ lépp, parce que Siteu Papa Sow mën nañ ne mooy événement bu gën a rëy si làmb. Kon nag promoteur bu koy organiser, da ngay veiller bu baax si sécurité, dalal xelu amateur yi, xam ne ñun li ñuy def nii, ah la yàqoon làmb ja xam nañ ko, muy sécurité bu xawoon des tuuti rek, organisation bu xawoon des tuuti. Loolu la ñuy rectifier rek, jéem a continuer di assurer amateur yi. Képp koo xam ne fas yéene nga ñëw si événement ba, jàppal ne sécurité bu doy sëkk da koy am si Siteu Papa Sow. En fait, face à face yi ñuy war a organiser sax, dinañ xam ne Jàmbaar Production bi ay professionnel daal ñoo fa nekk si côté sécurité, côté yëpp de teel nañ si veiller quoi.
Jàmbaar Production, ndax dañuy waaj benn conférence de presse boo xamante ne dañuy dajale ñaari mbir? Gis nañ ngeen réussir nag loo xamante ni yombul ci ràmb, promoteur ñëw réussir ko, mooy boole ñaari adversaire, kii toog, kii toog, dara bañ a dox ci seen diggante. Ndax mën nañ ko xaaraat loolu? Ndax mën nañ ko gisaat ci diggante Papa Sow ak Siteu?
Waaw, incha Allah. Ku xam Siteu xam ne bokk na si mbër yu gën a yaru si làmb ci. Amaana ñu bëri xamul, dañuy dégg Siteu nii rek, mais moom nit ku social la. Te nit munoo social ba pare nekk ku violence, loolu amul fenn. Moo tax des fois nit ñi des fois dañuy juger loo xam ne amul. Waaw, Siteu nit ku baax la, wax dëgg Yàlla, baax lañ ko xamee, nit ku social, nit koo xam ne tamit léppam jàmm la. Papa Sow du siggi xool nit, bokk na si mbëru làmb yu gën a yaru. Kon ça veut dire ne conférence de presse boobu ñu ngi koy prévoir après koor gi, mais ñu ngi prévoir tamit si biir koor gi naka la ñuy def pour def benn plateau bu mag si télévision yi. Waaw, ñaar yooyu yëpp ñu ngi tey rek réunion nañ si suba, jéem a xool yan détail lañ la ñuy appliquer après. Mais suy am, incha Allah, Siteu Papa Sow ñooy toog ñoom ñaar sës, comme ni ñu ko defee woon si Franc ak Sokh, parce que tamit ñoom ñaar ñëpp ay mbër yu fair play lan. Ñoom ñaar ñëpp xam na ne làmb seen gagne-pain la. Waaw, muy côté Siteu, wax dëgg Yàlla, nit ku baax la, nit ku social la. Côté Papa, du sigi xool nit. Ça veut dire ne ñooñu boole leen ñu taxaloo wàññiwul dara. Amaana ñenn yi rek ñooy wàññi yenn communication yi, parce que tamit mbër soo koy gungee da ngay am nooy communiquer. Su ko defee violence bi xaw a wàññeeku si làmb ji daal.
Xas-xasloo bi daal nañ ko bàyyi ak mbëri.
Waaw, xas-xasloo bi Papa Sow la war ak Siteu, parce que ñoom ñoo lekk avance. Wax dëgg Yàlla, ñoom ñoo fayee ko millions yi. Amateurs yi ak supporters yi ñu si bëri seetaan ak déglu ak pousser seen mbër à la victoire moo leen war. Loolu kese la, amul leneen.
Combat bi pay per view lay nekk.
Waaw, incha Allah. Wax dëgg Yàlla, bëgg nañ si li liggéey ak Buzz Pro. Ñu ngi si ay waxtaan yu avancé. Xam naa si biir semaine di ngeen gis ñu signé ak Buzz Pro ay contrat yoo xam ne lépp loo xam ne wàllum programme bi moom si loxoom lañ ko bëgg a teg, parce que tamit gis na.
Maanaam su déggoo amee daal di ngeen liggéey moom.
Waaw, déggoo yaakaar naa dina am, parce que avancé nañ à 80 %, mën naa ne 90 % sax. Ça veut dire ne déggoo mën na am quoi. Te tamit gis nañ ne moom ñi fiy def PPV yëpp, gis nañ ne moom en fait moom moo si gën a professionnel quoi. Te tamit moo ëpp lu muy def résultat. Te tamit wax dëgg Yàlla, ñu ngi si làmb, ñu ngi suivre ñëpp nag. Mais gis nañ moom doxalinam, macha Allah, rafet na. Moo tax moom lañ fas yéene ànd ak moom si liggéey bi si Franc Sokh ak Siteu Papa Sow, ñaari événement yëpp incha Allah Buzz Pro lañ si bëgg a àndal.
Mois de novembre, Papa Sow Siteu, drapeau kan la?
Waaw, drapeau bi nag désigné nu drapeau kan la, mais xam naa fur et à mesure, comme novembre des na tuuti, si kanam tuuti dinañ yaatal yu bari, wax dara parrain mooy kii, mooy parrain combat bi, kii mooy parrain si Sokh Franc, yooyu yëpp après dina.
Sokh Franc amagul pare.
Yow ñaar yëpp événement, ñaari événement yëpp utaguñu ay parrain, mais ñu ngi waxtaan ak ay nit yoo xam ne dañu pare pour jël affaire yi quoi. Mais comme ay événement yu mag la, la ngay def doo ko yàkkam, da nga koy togg ba mu ñor. Waaw, doog si dugg daal.
Amadou Ba, damaa dégg ñu naan da ngeen ko bëgg a tuddee drapeau.
Waaw, c'est normal, parce que Amadou Ba, ku ko xam xam ko Père Ba. Te tamit ku xam Jàmbaar Production xam ne Père Ba mooy premier conseil Jàmbaar Production. Lépp lu ñuy def ay conseil am lan moo ñuy dooleel si lépp. Fépp foo xam ne dañ fa bëgg a teg suñu tànk jaaduwul, danaa noo fu leen jaare ni jaare ni. Moom conseil la si Jàmbaar Production bi. Te tamit gis nañ ay relation yu particulier yu am ak Amadou, le ministre Amadou Ba. Ça veut dire ne tey jii Siteu Papa Sow, soo xëyee dégg ñu ne le drapeau monsieur Amadou Ba la, bu mu la bett. Waaw, parce que tamit séq naa ak Père Ba lu mel noonu daal.
Ngay liggéey ak promoteur yu bari, ndax lii du yàq dara ci seen liggéey?
Non, làmb yaatu na, làmb yaatu na ginnaaw ku ne xaj na si. Wax dëgg Yàlla, man mën naa ne sax promoteur yu bëri, ñu si bëri samay xarit la. Waaw, mais nag ñu may gën a sonn si liggéey seen i bis mooy Jamaïcain ak Fallou Ndiaye. Te tamit ñoom ji nañ ma lu mel noonu. Wax dëgg Yàlla, man su ma mënoon miraas sam bopp seen i journée, dama koy def pour mu am réussite, parce que tamit samay nitu démb lan ñoom. Ku siy dugg programme, en fait sama xel da nga koy utiliser bu baax. Waaw, tey jii lii ñuy sumb nii muy Jàmbaar Production, journée yi nekk nii muy Fallou Ndiaye di Jamaïcain, ñoom ñëpp dañ siy joxe seen xalaat. En fait ñoom ñu ngi si ginnaaw, waxuñu, mais ñu ngi siy joxe seen xalaat. Am na yeneen promoteur tamit yoo xam ne ku si mel ne ay Ibra Diouf, ay Modou Baye Fall, ñoom ñëpp ñu ngi ñuy encouragé di joxe seen xalaat. Ñun daal Jàmbaar Production ñëwoon fi pour concurrence ak kenn. Ñun suñu yoon la nekk di liggéey. Bépp conseil bu baax bu ko xam ne nit jox nañu ko, dañuy appliquer. Bépp conseil boo xam ne tamit arrangé wuñu, dañ koy déglu rek, teg ko si suuf quoi, parce que du concurrence wu nag kenn quoi.
Kontaan naa ci.
Jërëjëf Lamine, kontaan si gaa yëpp. Waaw, bëggee waa staffu Jàmbaar Production bi yëpp, jaajëf.
Waaw, asalaamaaleykum Sénégal, asalaamaaleykum mbokk amateurs yi.
Le 22 mai, arène nationale.
Man Boy Niang, le fils de De Gaulle Thiapathioly, maa leen di jox rendez-vous.
Mama Lamine Garga 2, drapeau Abdou Karim Sall.
Ci combat Kajoor Production, muy Ibrahima moo ko tëgg, muy Kajoor Production, muy combat bu rëy, combat espoir.
Maa ngi ci woo soppe yi, di ci woo am di jàmm yëpp.
Ñu ngi leen di jox rendez-vous foofu. Man Boy Niang dinaa fa ñëw incha Allah, di fa woo sama fans yi ak sama am di jàmm yi. Bu jeexee rek jeex na, dagal neew.
Di leen nag Eumeu Sène dina dugg si ak culture séeréer, dina maye tamit aussi culture joolaa.